Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal ci suñu journal des faits divers, 9h tegal 18 minutes. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal.
Di nuyu Ndoye Bane moom borom Pire sañu xoor fa ñambe ja ñoree bay puuj.
Jaajëf boobu, ñu ngi lay ziar, di lay bëggee, di ziar Mohamed, di ziar waa réew mépp, di leen bëggee bu baax a baax a baax, xanaa leen yàlla na jàmm yàgg.
Di kontaan bu baax a baax ci waa AIBD, aéroport international Blaise Diagne, ñuy gunge ci xalaas, daal di indi loolu nga xam ni moom moo di transport bi nga xam ni ñëpp mën nañ cee bénéficier wu. Nga xam ni képp koo xam ni rek da ngay dem aéroport international Blaise Diagne, nguur Sénégal teg na ci yow loxo ngir gunge la nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di wax ni ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax Touba Darou Salam Karo. Nga xam ni moom it suñu partenaire la. Touba Darou Salam Karo, ñëpp ràññee ko ci karo yu baax yu mucc ayib. Te c'est pas la première fois muy ñëw ci rajo Futurs Médias di ñu taxaw. Di gërëm bu baax a baax Motorola. Dégg ngeen promotion fin d'année bi nga xam ni moom la jógte. Nga xam ni dégg ngeen E4 plus beeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp nag mën ngeen ko fekk ci avenue Ponty chez Moustapha Sow, Connectel avenue Ponty, Kër Khadim Télécom Jano ak Saprolé chez Balagnan, DFC Dieng chez Dieng et frères, Abdou Khouma Colobane Grand Yoff, Khouma et frères Colobane, Jannatu Communication Colobane chez Khadim Niang, Sans Frontières salle de vente, di leen nuyu bu baax a baax ñoom Mambay, Espace Tel nekk en face Sonadis Rufisque, KMC Kër Massar HLM Tëngéej, Badou Sakho Kër Nanding.
Toj Sénégal.
Moom it am na ko.
Waaw.
Kii di Kandji frère am na ko. Mbay Thiaw moom it am na ko. Micromatique moom it naka noonu. Digital naka noonu. Bass Multimédia Store, loo ci bëgg rek ñoom ña nga ca disponible, rawatina waa marché Alizé, waa marché Colobane ak waa Sandaga yëpp. Di leen gërëm, Motorola moo leen di gërëm bu baax a baax ci taxaw bi ak ni nga xam ne noonu lañ jëlee produit bi. Express am na.
Express Mohamed.
Express doxalal ba ci kanam.
Doxalal.
Ñu doxal ba ci kanam.
Express yi bari na, xalaas yi bari na.
Bisimilah.
Bari na, bari na.
Damaa gis luñ bind Bébé Diagne.
Benn xale la bu ñu for.
Waaw.
Ca gàmmu ga. Bokkut ak xale bu réer ca gàmmu ga de. Xale bu réer démb Kaolack. Bébé boobu nga xam ne un an la am. Kooku dégg guma ay mbiram. Mais am na benn xale bu ñu for ca Kaolack. Ca gàmmu ga. Mi ngi ci benn famille, benn ak njaboot goo ko téye foofu di ko toppatoo.
Kaolack.
Waaw, xale bi ci boppam wax na fu mu jóge, ku mu àndaloon, nu mu def ba réer. Waaw.
Nay mbokkam déglu.
Na ay mbokkam parce que xam nga xale
Ku réer le rek, ku am doom ju réer rek, déglu xale bi.
Waaw, déglu, waaw. Déglu, Waaw, jaase jox ñu.
Jox ñu jaase.
Mohamed.
Mouhamed nan?
Diagne.
Mouhamed Diagne, foo dëkk?
Dakar.
Dakar. Dakar ci fan?
Pikine.
Pikine. Pikine ci fan?
Pikine tali bu bees.
Tëli bu bees.
Waaw.
Kër kan?
Kër Aram Diagne.
Aram Diagne.
Waaw.
Mooy sa yaay?
Waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne.
Waaw.
Yow ko àndaloon fii Kaolack?
Sama mag.
Sa mag, sa mag nu mu tudd?
Ablaye.
Ablaye.
Waaw.
Ablaye nan?
Diagne.
Ablaye Diagne.
Waaw.
Moom nga àndaloon ñëw ci gàmmu si.
Waaw.
Yow ban gàmmu nga demoon, Mérina wala Léona?
Médine.
Mérina.
Waaw.
Foofu ngeen ñëwoon.
Waaw.
Depuis gàmmu ba léegi kon yaa ngi Kaolack.
Waaw.
Léegi da ngaa bëgg a ñibbi.
Waaw.
Balaa ngay wax ndooy ma waxal la ko. Juruñu ay ganaar.
Juruñu ay ganaar. Xale bu mel nii, loo toll nii, loo ko yóbboo ay gàmmu? Doo ko bàyyi ci kër ga mu jàng, su demee ba dëgër nga yóbbu ko. Te yu mel nii da ngay gis day Sénégal moo neex, da ngay gis fu mbooloo ne rek, comme jour 31 décembre, demal fële.
Place d'Indépendance.
Da ngay gis ku boot doomam, doom xale bu ndaw nekk ci buuxante bi, nga gis ku ëmb.
Mais loolu amatul. Place d'Indépendance.
Waaw.
Xanaa taal pétard rek fa am. Léegi amatul spectacle yi fa daan am de.
Da nga naan gis.
Jamonoy Pape Diop moom mu nekkee maire, xam nga dafa doon amoon foofu spectacle chaque fin 31 décembre. Jamono yi
Mais jamono ji yamatul.
Amatul.
Non, amatul.
Ah, mais même bu dul sax place d'Indépendance.
Mais fu mbooloo nekk, meeting yeeg fu ne.
Foo dégg mbooloo.
Mais meeting boo ñëwee meeting dañ lay jox 3000. Meeting boo ñëwee dañ lay jox 3000, moo tax ngay boot sa doom dem ak moom ci meeting bi. Meeting 3000 wala 1500.
Mais mën ngaa dem, mais ba fa xale ba.
Meeting.
Man dama def ni yaay yi def dañoo yëf bàyyi xale.
Waaw, mais bu ñu amul ku leen ko téyel, parce que boo ñëwee ci meeting bi dañ lay jox 1000 francs wala 1500 wala.
Mais Boubacar.
Waaw.
Jaboot yu bari wàcc na ko. Boo xasee ba doon jaboot, yu bari dalay wàcc. Waaw.
Mais ku 1000 francs te nga war a ñëw ci meeting bi, ñu jox la 1000 francs.
Waa léegi Naka moo nga dem ci meeting bi, sa doom réer fa, doo perte lépp 1000 francs.
ngay boot sa doom dem ci meeting bi.
Naka moo nga dem ci meeting ba, Yàlla tere buuxanteem fa, booy bi dee, doo perte lépp 1000 francs.
Dama defe ni dañoo
Jaboot yu bëri da koo wàcc.
Wax na
dégg nga, yu bëri da koo wàcc.
Dégg naa la de.
Jeex na kon.
Mais wuy ma. Meeting bi la quoi. Meeting 2000 wala 1500.
Man pour man bopp.
Dugal la ci kaar, waaw.
Su jox lay tiset.
Ah.
Ngay tàcc.
Tiset, ah waaw.
Dañoo respecté wul seen doom yi. Respecté wuñu seen doom yi.
Est-ce que.
Xale lu mu nekk nekk xale, da nga koy respecté. Jox ko cër.
Respecté sa jëkkër.
Nee na magam la àndaloon.
Nee na magam la àndal, magam mag ji sax, est-ce que réerul moom it? Non.
Loolu de leneen la. Oui ma.
Gàmmu ga ba léegi.
Ma xool jaase.
Gàmmu ga ba léegi.
Ah.
Non.
Ban yaa ngi nerveux de.
Non, c'est que man lii maa ngi Mohamed toujours ñu wax ci. Dañuy jur doom mil ni ku jur Ginaar.
ginaar.
Kes.
Non, c'est
xale ñu dem ci taalibe Thiès bi.
Kii moom xam naa ne am ndoy baan la mu nekk ca marché bu Thiès.
Ah bon.
Mohamed doxalal.
Ah.
Kon non, da nga naan na ñëw.
Ay ca kon jaase nañ ko enchaîner ñu dem.
Waaw.
Fii ma nekk Thiès fii yor fi sama magasin, mais dama fi gis loo xamante ne lu extraordinaire la. Ay taalibe yoo xamante ne chaque matin dañuy yor seen i pot di yelwaan, d'accord, yelwaan, mais ñenn ñi dañu leen di yor, dañuy yor, ñenn ñi dañuy yor seretu mbaam wala seretu fas. Ay taalibe lay nekk def ci mbalit ba mu fees dem di ko tuuri ji. Mu neeral ne loolu nekk na loo xamante ne moom benn loi santaane wul loolu. Ay taalibe boo leen yoree da nga leen di jàngal, jàngaloo leen nga bàyyi nga ñibbi seen i kër waajur. Mais yor ay taalibe di ñuy yor ay seretu mbaam di tuuri ji mbalit di ko tuuri ji, man wax dëgg fa Yàlla loolu nekk na loo xamante ne rafetlu ma ko. Ñëpp a ngi koy gis nag Thiès fii, ñëpp a ngi koy gis, kenn wax si dara. Mais il suffit que oto tel si kenn rek nit yi commencé jóg, dañuy xeex daara ak nangam sangam, fekkante na or que demeewul noonu. Ma bëgg yu mel noonu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Am na benn taalibe boo xamante ne fii chaque jour day ñëw ci man, ma koy may añ. Mais problème bi ma marqué mooy da ngay gis taalibe boo xamante ne sëriñam ñett nee na ñetti jabar la yore. Saa yu ñu xëyee lu mot 50 taalibe, ku si nekk yaa ngi war a verser exemple 250, 250 multiplié par 50, ñaata la si bis bi ak ñaata la ci weer bi ak ñaata la ci at bi. Paa bi bu toogee fii ba quelque temps mu dem buub ceeb bi ñu ko indil ak lépp yóbbu ko dem Gambie seeti ji beneen soxnaam. Te dëkkuñu, duñu sax ay sénégalais. Li ma gën a jaaxal man Mamadou Bane, waaw, lu ma gën a jaaxal mooy du ñu ay sénégalais. Même bu ñu nekk ay sénégalais sax loolu dafa doxul. Te tamit di la xamal, di la fàttali tamit na ngay waxtaan ni di leen sensibiliser tamit suñu frontière nañ koy contrôler, parce que mënuma comprendre benn ndox sëriñu daara jóge Mali yëpp ay xale indi leen fii, wala jóge Gambie yëpp ay xale indi leen fii, romb frontière yi nga ñëw basé wu à Thiès fii lu mot 50 xale. Da ngay arrêté taxi sax balaa ngay dugg sa taalibe bi ñu taalal loxoom di la laaj xaalis. Nga xool seret yi ñu yor, seret yi di si yàpp mbalit mi di ko dem tuuri ji. Boo demee fi ñu tuuree mbalit bi kenn mun laa expliquer ne désordre gi mel foofu. Lu mot 15 taalibe, 10 taalibe ngay gis ñu nekk si seretu mbaam di tuuri ji mbalit. Fu mu nekk nii police ngeen koy gis, gendarmerie ngeen koy gis, autorité Thiès yaa ngi koy gis, maire yeeg sous préfet ak préfet ñëpp gis nañ ko, kenn waxu si dara. Mais buñ si dag, buñ si jëlu mesure léegi tôt ou tard xaw ma kañ lay doon, oto dana si mës a fël benn xale, parce que xale bu amul 15 ans nga koy jox seretu mbaam. Loolu wax dëgg fa Yàlla buy tuuri ji mbalit loolu du yoon, anarchie la. Anarchie bi ngay wax dëkk ba nu mu tuddati Libi, lu ko raw la taalibe yi dund fii.
Sawaay mer naa anarchie ba ne Libi.
Waaw.
Li ko raw la taalibe yi dund fii.
Waxuma la ko fii. Xam nga gars yi dañ doon def ay vidéo, ay ñoom Alpha Blondy ay ñoom Claude ak yenn gars yi ne fii ci dëkk bi. Maa ngi xaar ñi woote woon place de l'Obélisque ci affaire Libye. Ñu woote waat place de l'Obélisque Ci affaire taalibe yi li ñuy dund Sénégal.
si affaire taalibe.
Wala
Taalibe yi ñooy nekk ci mu ne foofa ca Thiès taalibe yi.
Waaw.
Ñoom la ñuy sëriñ ba da leen a sas ku ne 250.
Waaw.
Ñu nekk ci mbeer mi nekk 50 taalibe nekk ci marché bi. Ñii di yanu. Ñii di jël ay mbalit def ko ci sareetu mbaam.
Waaw.
Di dem di tuuri.
Pour yóbbu rek 250.
Pour yóbbu 250.
100 taalibe ku nekk 250 par jour, ñaata la par jour, ñaata la par semaine, ñaata la par weer? Ki leen ko sas tëdd di takki jabar di tëdd di Ñetti jabar te kenn du wax.
yore ñetti jabar.
Maa ngi xaar ñu woote place de l'Obélisque pour xeexal taalibe yi lii.
Balaa ñuy xeex li bi nañu xeex li ne fii.
Non, dañuy gis esclavage ci seen buntu kër, ci seen buntu oto, ci seen buntu bureau. Su fekkee aéroport la fa ñuy concert, fa ngay tëggee soirée, soo génnee guddi 4 heures du matin taalibe yaa nga fa.
Fii nii ci
Ki leen fay fanaan loo benn paale mi ngi ci ta suufu climatiseur am tëdd ak jeegam.
Fii ci Almadi bi.
Waaw, taalibe yi ana seen yaay?
Mais man taalibe yooyu di yalwaan 3 heures du matin ci Almadi bi. Comprendre ma ko.
Koo ci wayloo benn musique rap ay Akon yooyu Soo ci gisee kenn, interroger ko. Way yëpp lañ mën, yu américain yeeg yi ci dëkk beeg fépp, way dañuy rap comme c'est pas possible. Mais loolu doo gis kenn ko su nguur gi jógee.
Amuñu woon programme buñ fi teg ne dañ leen di jëlee ci mbedd mi.
Gaa yaa ngi, gaa yi ñeneen nag def Yenn gaa yi
Mais sëriñ yi kaas bañ nañ.
Mais déet.
ñenn ñi def programme ni dañuy xeex diine.
Gis nga, jubbanti boo ci bañee damm doo baaxle.
Dama ni.
Ah, mais sëriñ si bañ nañu. Nee nañu nee nañ nañu bàyyi.
Waaw, mais non, Sëriñ si dañoo teg ay conditions. Bu ñu yalwaan loo xale yi. Waaye nañu état bi jàppale ci lu ñuy dundalee xale yi ñuy yor, ñoom lii la ñu wax.
Boobu Mouhamed, man sëriñu daara laa, damay jàngale.
Yow mi.
Dama exemple laa lay jox.
Ah, d'accord.
Damay jàngale.
Waaw.
Su fekkee man sama poos munta yor 10 xale, soo ma indilee sa doom, man la mënuma ko yor parce que sama doole matewu ko. Comprends nga?
Bu baax.
Voilà, wala soo ma joxee sa doom, weer wu dee di nga ma jox lu mu dundale sa doom.
Foofu la ñu war a taxaw, ñoom sëriñi daara yi.
Voilà. Voilà.
Amul kenn bu dul école publique, te école publique sax léeg-léeg yow parent d'élève bi nga làmb poos, dañuy jënd balai, dañuy jënd éponge, dañu fa am kii. Amul kenn ku yóbbu sa doom école te doo fay par weer. Yow da ngaa jël option sama doom na jàngi alxuraanul karim. Sëriñ ba nga koy jox doy na la. Mais sëriñ bi na am fulla ju toll ne boo ko nee gone gaa ngi, mu ne la weer 3000 la, lu ko mooy dana wàcc ci mbedd mi yalwaane lu mu dunde.
Voilà.
Léegi nag parent bi na choisir entre bu weer dee mu jël 4 wala 3000 jox sëriñ bi, wala bu gisee doom ci mbedd mu yalwaan bu mu ko bett. Comme ça sëriñ bi dégager responsabilité, man xam-xam nga ma def naa ko def sa doom ak yar, condition yi laa koy defee.
Sooy am na ñuy jàngale alxuraan Nu mu normal te nu mu gën a selle te xale yi du yalwaan.
normal.
Ñun waa Pire ngi nii, kenn dàqu ñoo jàng alxuraan, doo dox ba daje fa gone guy yalwaan. Nañ waxante dëgg, gars yi dañuy commercer gone yi.
Yow daaray sëñ Saaliwu ja daaw ñoo génn di yalwaani.
Déedéet.
Mo dañ koo xalaat.
Kenn Waaw.
Déedéet. Déedéet.
Te
fële ñoom sëriñ buub jàngee.
Waaw, kokki.
Kenn du fa génn di yalwaani.
Déedéet.
Ba foofu ñooñu jàngale leen tax a jóg, bokk di commerce. Ñooñu ñii ay commerçant lañu, moo commerçant bi jóge fële ubbi bu diggam Sandaga benn lañu. Ñii Mali lañ jóge, ñii Gambie lañ jóge, am na ci ñoo xam ne taalibe yoo xam ne dégguñu sax wolof.
Doy na waar. Oui ma.
Est-ce que am na solution lii wala amul
Du et puis du du taalibe yi de, am nay mag.
Da am na solution kay. Am na
Am na ay mag yoo xam ni ñi ngi fii ji yalwaan. Ay foo ay foo Baye Fall yeeg yu kenn xamul.
Nee naa la 3 heures du matin, 4 heures du matin, boo rombee almadi gi fi bois di daje.
Waaw yow.
Ay taalibe nga fay fekk, ay meeru yelwaan ak seeni doom. Imagine toi yow nga yor ay seex, ku góor ak ku jigéen. Xale bi di teg bëtam ci xale yu jigéen di li ñuy sol di dugg. Man di génn yi tërëf wala ñu génn yi xaxaloo heure boobu noonu, xale bi gis loolu ci bëtam. Bu màggee noonu lay bëgg a mel.
Te gars yi def nañ ci lu ne.
Est-ce que
Brigade des mœurs daj nañ ci lu ne.
Ñu bëri ñu jël seen doom joxe ko ci daara yi nekk Ndakaaru, na leen leer ne seen doom yi ci jet setteur la ñuy mujj. Duñ jiite julli, jiite wuñ juma.
Su dee jet setteur sax mu tane, nga naan ma lan. Ci jaayum dorog dañ ñu paas. Xam nga tey jii boo booy dañ leen di utiliser. Pédophile yaa ngi ci mbedd bi.
Waaw.
Da nga yor yàmba wala dorog, ni wootaal ba mu ñëw, nga jox ko 20, ni ko mbuus mi joxal ma ko kële, nga jox ko taalibe bi.
Cay baan.
Yooyu ñu koy jàngal xale bi day dem ba xam li muy jàll paas, li muy jàllale lu mu doon.
Et puis sax dañ ci lax ak njublang. Léeg-léeg da ngay saraxe taalibe encaissé ba pare taxawaat.
Te Man xam nga boobu su ma fekkoon man sëriñu daara laa rax, damay génne doomi jàmbur yu ñu yalwaan, ma boole ci sama doom. Sax ñu mën a, mais xale yi seen doom yi dañuy jàng alxuraan. Ba pare seen doom yi ñu ngi ci école yi ñuy fayal. Ñu ngi ci école yii.
Privé yi.
Waaw, ñu ngi ci école privée yi, ñuy jël yalwaanu booy yi di ko leen fayale kii yalwaan ji ci leen seen jabar yi nat, yalwaan yi ci leen seen jabar yi Ci la ñuy natt, ci la ñuy dem mbootaay, yalwaan ji ci la.
Natt.
Mais am na ñoo xam ne ci yalwaan ji lañ tabaxi kër, te soo ko waxee ñu naan dañuy xeex diine ji. Diine ji papay kenn da ko moomul. Yàlla ba muy tabax àjjanaam kenn dimbaliwu ko saaku ciment. Fii léegi la yenn saa yi nga non, c'est vrai, bopp bàyyi ñu wax foofu.
Yaa ngi tàng.
Non, c'est parce que dafa yii nii soo ko waxee souvent da ngay gis oustaz bu génn ci internet bi di mbelale li wax mel ni papaam moo moom àjjana wala moo moom diine ji. Diine ji kenn moomu ko, yàlla waxul kenn nga génne doomi jàmbur di leen yalwaan loo dàq ñoo jàng nit ñi.
Ban yaa ngi tàng.
Non, c'est vrai.
Waa léegi Non.
Lii da man daf ma métti waay. C'est que man li ma gën a métti, damay gis sama moroomu doom ne ci mbedd mi sonn tumuranke. Ah mooy c'est Sénégal li fi ne te ku ko wax ñu naan la mel ni yàlla seen ñoom la fi yàlla teg pour ñu lijjanti diine ji. Nañ wax ci lii.
Xanaa xamoo li gën a doy waar ci réew mi mooy ñu bari ci ñoom la leen arrangé ci diine rek la ñuy jàpp.
Kese su état bi jógee di roñ xale yi di leen yóbbu, ñu ni état bi day xeex du day
Salif Sow nee na ma Xalaas Express, Salif Sow ma ko wax. Benn imam boo xam ne boo koy woo, dalal tonam, xam nga lan la? Lu bandi di nirool.
Dama fàtte imam bi fan la nekk. Salif ma ko wax démb Xalaas Express. Xam naa du ñàkk mu yónnee ma ni turu quartier bi imam bi nee na booy woo imam bi daal ba composé numéro am. Ngay dégg lu
dalal ton bandi di niroo noo mën a def ba sa compte fees.
Waaw.
Ak ay prêche huis clos.
Waaw, noonu la bandi nirool nag. Bandi ma xam lu muy nirool. Nangoo liggéey. Bandi lu muy nangoo nirool.
Waaw.
Nangoo liggéey.
Salif, dimbali ma ci quartier ba waay.
Waaye tëdd ni yàcc ñeesa jël doomi jàmbur yi saam ci mbedd mi di leen yelwaan loo. Soo xee ñu naan diine leen di jàng.
Waaw, acca bu ci topp.
Pare nañ
ban tàng na nag.
Dafa war a tàng de.
Eggale sa film bi.
Bu ci topp.
Moo film Mouhamed Ndiaye ba jóge woon Ndar.
Waaw.
Dafa am benn épisode boo xam da ko doon monté. Mu am quelques kii. Mu sànq sànq la pare. Parce que ndaw si problème am mooy doomu waa ji ak jëkkër ji. Doomu waa ji ak jëkkër ji. Doom jaa ngi woon ci biir kër gi. Di ko maanaam di leen di ko sonal, yaay ji toll fii di leen jox ay saafara ak ñoom seen. Ndaw si dem ba nga xam ne su ëmbee waa ji da koy jox ay comprimé mu koy naan, biir bi tuuru. Et tout, xamul lu mu doon. Bëgg a dem, dem nañ ba ñoom ñaar ñu xeex ci biir kër gi yooyu yëpp. Léegi nag fin bi, déglul fin bi.
Ok.
Ma nekk ak moom, nekk ak moom, xale yi xëy xëy ni mu bëggatul nekk ci kër gi, mënatul nekk ci kër gi. De vacances bi ba nu dellu see bi vacances bi, loolu lan ma may octobre lan ñëw, année octobre bi jeexagul, ñu ne mënatul nekk ci kër gi, dañuy génn kër gi. Ma toog daal ba benn bis ak seen papa ñëw jël ay bagages, telli telli dugg ak génn, yuuxu fii, saaga, ma ne tekk rek. Paaka laa, kenn duma jiitu samba. Mu dem coow dellu si, dellu si xëy. Waaye si daal heure bu ma meree day tee dépense. Dinaa nekk ci biir kër gi lu toll ak 2 weer duma dundal. Ay daf ma takk, mais ay doomam bu xamee ne ay doomam tëjite jël nañ seen vacance dem vacance, dootuma jox ci dépense. Bu desee 3 fan 4 fan doomi di ñëw, mu commencé di keq keq ak di fi kenn xamul. Commencé nag pour tegaat pour nga amee waat gérer daal, maanaam daal nga nekk mbir daan ci biir kër gi. Da lay takk ba pare teg la ci biir kër, di la liggéey pour nga toog, di la liggéey pour nga bàyyi say am di jàmm, di la liggéey pour nga bàyyi sa ay nit, di la liggéey pour nga bàyyi sa bépp entourage bi nga xam ne yaa ngi si ne yow toogal ci biir kër gi rek. Damay dem ba jat ay for ay liggéey yi nga xam ne su ma demee jàngulu ga nun ma diw ci suuf, sama doom ci kawam, beneen doom ci kawam, man ci kawam, waaye man fu ma jëm lii sëy dina ko jarati. Lu gën a bon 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 ci waa ji, keroog damay naxante ak moom di naxante ak moom ba ma nekk léegi dama bëgg nga wax ma ni ma lu tax bëggoo am ak man doom. Mun ma parce que saa gis nga léegi fi mu nekk nii yow danga vraiment man daal vraiment bëgg naa la lool, te très belle, bëgg naa la, mais xam naa ni femme d'affaires nga te da nga bëri lijjanti. Su ma la takkee ni man nga ne macha Allah gulli macha Allah, ah su ma la takkee tey ji tey xam naa ne su ma deewee kër gi moom danga ciy teg sa loxo, ndaxte su ma amee yow benn doom rek mooy ñii seen kër gi ñàkk na. Looloo tax daal bu doon sama sago duma am ak yow doom. Man kaa mun ma waaw, am naa benn terrain, terrain boobu laa lay may, am naa nangam, dinaa la joxaat nangam ak léegi-léegi, waaye man bu doon sama sago duma sëy, doo fi am doom. Waaye si bu ma ëmbee, wallahi dama su ma ëmbee mu dem indi garab, garab lay indi ñëw pikiir ma, te sant la ne garab lay indi ñëw pikiir ma. Bu ma pikirul dina ma jox ay comprimé ma naan. Dama dem ba lay woo sama gynéco ni ko man de garab tel dama am soupçon sama jëkkër, garab tel chaque jour dina ma ko indi, su ma amee ay douleur man naan ko, bu ma ko naanee rek def avortement. Mun ma boobu garab baaxul, lu tax ngay jël garab gi di ko naan heure bu bis boo ko ëmbatee da lay jaral nga daw sa kër yaay nga toog fa wala feneen nga porte malade, mais bul fa dem. Kii lu mu waye lii dëgg la. Ba sama ëmb bu mujj bi barki démb dama feebar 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 ba sonn. Bi ma ñëwee ni ko jógal yóbbu ma ndax dama feebar, xam nga lu mos tegal mbaa dafa déclenché, yàlla nekk avortement, yàlla nekk avortement. Sama avortement bu mujj noonu la ma def. Dama naan kii boo ko jurulee doom diggante bi nga ko ëmbalee ba 9 mois di jot, kii mbaa du la rey wala dund piqué, parce que jigéen bu wérul wérul nan ngay nekkee góor gi nga xam ne bëggul la baaxul. Sama lii réccu naa ko de.
Mbaa avortement la.
Moom daal waa ji daal day def li muy def ba pare bëgg ndaw si avorté.
Waaw.
Te mu ko yóbbu ci docteur bi mu ne ko bu mu defal ko.
Ndaw si daa bëgg doom.
Contraception bokk.
Mais ndaw si bëgg na am doom.
Waaw, mais ñoom seen affaire yi jubóowuñu kay.
Waaw.
Waa ji moom bëgg na, waa ji bëggul, waruñu sax ànd.
Wax dëgg Yàlla.
Jox jaa ngi noonu.
Waruñu sax ànd.
Boubacar, su ma jëlee sama casquette bii di la ko jaay yow mii, danga may fay loo xam ne dinaa ci génn.
Waaw. Waaw.
Wala ma abala wuti keneen.
Dëgg-dëgg.
Wax ji loolu la.
Waaw.
Ay naa ni confirmé ba avortement nga ngeen di xeex ak bu ko fi rayee kaso la jëm. Bu ko femme bi rayee kaso la jëm.
Waaw.
Nekk ci sëy boo xamante ne ki nga nekkal bëggul nga am doom, kooku mu ak yabaate la. Égoïsme fa la tàmbalee.
Mooy loolu.
Na ko fi ne ñukk ne yekk bu naqari bu ñu yekkal dëmm.
Bari na fi nag de. Du takk soxna ba pare bëgguma am doom.
Mais non.
Te yow nga Te nga am ay doom yow.
Da ngay bañ mu donn la. Waaw, da ngay bañ mu donn la.
Waaw.
Da ngay bañ mu donn yow li nga am.
Daan doom yi doy na quoi. Te su fekkoon nag bi nga koy takk nee nga ko bëgguma doom.
Doom yi doy.
Su ci duggee waxoon nga ko ko.
Man daal maa waaru rek balaa ñuy dem ci bi ci topp.
Waaw.
Majinka Dramé.
Waaw.
Dafa réeral benn enveloppe boo xam ni ay këyit yu am solo ci ne. Ma nga dëkk Yëmbal. Ma nga jëlee woon oto bi Yëmbal Noor. Marché Maam Jaara. Jaar cité Asecna. Foofu daal la fàttalikoo ni këyit yi réer na. Ku for këyit yi, boo ñu dimbalee indi ko fii, dinañ la jox neexal bu takkoo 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 takkoo. Ay këyit yi kese la nag.
Ay këyit.
Ay këyit.
Waaw.
Ay këyit yu am solo.
Yu démb yi moom feeñ na moom, xale boobu doon dem Jurbel.
Waaw.
Këyit mi mu bàyyi ko ci taxi.
Waaw.
Waaw, jot na ci.
Xale bu jigéen bi fàtte woon bagage ci coffre taxi bi feeñagul.
Boobu feeñagul.
Ay ci taximan bi
Mooy valise bu ñuul bi jóge woon HLM.
Waaw.
Waaw, mooy Waaw, boobu feeñagul.
feeñagul. Ay ca.
Sunu sëriñ ba ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, sëriñ Maodo si Dabaax.
Waaw.
Dafa am ay, waaw, dafa am gaay yu wër ci dëkk bi naan moo ñu yabal ñëw ci bopp sëñ bi dee ñu yabal, nee na xaw ma lan ak lan ak ngay jox leen enveloppe ñu dem ci keneen. Am na ñu ko, am na gaay yu koy def ci dëkk bi. Xam nañ ni gars yi identifié nañ leen te taalibe yaa ngi leen di wër. Sëñ Maodo si Dabaax moom nga xam ne dafa jàmbure. Wax dëgg yàlla am.
Ñoo ngi koy tooñ de.
Yiw lool, ñi ngi koy tooñ de.
Ñi ngi koy tooñ lool.
Waaw, moom wax dëgg yàlla sonalul kenn.
Ñi ngi koy tooñ de.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Dëgg dëgg.
Ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te Si.
Amiin. Amiin.
Ñu ngi koy ñaanal lool lool.
Amiin amiin, ma ne.
De waaw.
Pape Birahim Ndiaye.
Waaw.
Ancien lutteur.
Waaw.
No numéro 1 wu xalaas la.
Kooku soo jëlee pikiir génne deret ji di nga ci gis xalaas.
Pape Birahim Ndiaye, waa xalaas ñu ngi lay nuyu. Nee na ma nuyul ma Mouhamed.
Ñëw na fi. Ñëw na fi.
Nuyul ma Ban.
Kooku.
Mère Sën.
Waaw.
Sën seen.
Sën seen.
Non.
Xam nga sama chéri la.
Waaw.
Man xam nga mooy sama deuxième femme. Mère Ah.
Déet waay.
Mère Sën.
Mère na.
Mooy sama deuxième femme.
Comédienne.
Waaw. Mère Sën. Artiste.
Waaw.
Nee na ma booy yéen booy yu garaaw nga àndal. Yow xamoo booy yooyu boobu, il faut nga def attention parce que booy yi li ñuy wax ci seen gémmiñ yi, booy yi seen gémmiñ yi day génnee feu.
Beneen maire moom dama koy daw.
Beneen mère.
Dial, maire Dial.
Mère Dial.
Dama ko mos a romb, xam nga dafa def publicité lobbu gaz maam Dial.
Waaw.
Ma ne ko maire yow da ngaa nuroog lo gaz yi. Ay foire boobu weex na ma xat.
Man ma ko romb foire ba muy publicité, ma romb ko xool man ma inspecteur. Xaw ma yaa ngi may xool waaye nag ma tëjal sa gémmiñ gi de.
Mais mère Sën.
Waaw.
Nee na ma booy sa ñaari booy yooyu noonu.
Waaw.
Gis nga booy yooyu. Mais booy yooyu li ñuy wax.
Waaw.
Bu si booy yooyu.
Non.
Non, bàyyi ma bàyyi noonu.
Non, li mu wax bàyyi noonu, li mu wax bu ko
Bala nga xam ne bokk ma ci, démb damaa toog may yër page xalaas officiel bi bu Facebook bi. Xam naa waa ji ko yore.
Waaw.
Menem jël na sa photo def, jël photo ban def, jël photo, waaye sikk gi yépp ban lañ ko si.
Déedéet, non, waxal wax.
Sikk gi yépp. Non,
dañoo génne suñu photo ñun ñett. Ñu ni ku ci gën a rafet. Man dama am jot man. May compter li nga am. Di compter li Mouhamed am. Génn compter li ma am.
Page xalaas officiel si Facebook, ku jël P, ku gën a rafet.
Man maa jël P.
Waaw.
Te soo weddee duggaat ci. Yow yaa jël deuxième, kii moo jëlagul woon ndaare bi may génn.
Ku jël
Ñu da ngay gis Ndoye Bane 100. Boubs 15. Mohamed 2. Premier tour laa leen dóor.
Waaw, defal ndànk Ndoy.
Waaw.
Ndoy. Ñooñu dañoo xamul critère beauté.
Non, mais Mais au delà de ça, Sénégal daf bëri yërmande, toujours victime la ñuy faral.
Mosuñoo gis ku mel ni mbott. Victime de ñaawaay.
Waaw, bàyyi bàyyi, de toute façon daal 68% am naa ko bi Premier tour.
Premier tour.
Kon yaa gagné.
Dem benn waaye damaa mere ci téléphone bi. Benn ma waaw, suñu dëkk dañuy tabax ay armeel. Dañoo bëgg a miire armeel bi. Te dañ bëggoon a ñëw xalaas jaar pour miire armeel bi. Man ko ah, xalaas day li nga wax di dëgg la. Waaye ñun suñu dëkk, ñun ñëpp la suñu dëkk yi am ay armeel.
Yuñ miireegul.
Lu ñu yu ñu miireegul. Waaye tee ngaa bàyyi li ñuy lijjanti, ñu lijjantil ko ñiy dund. Ñiy dund te feebar. Bala ñoo dem fekki ñeet ca armeel ba. Man ko xaw ma Waa ji merem.
Waa ji mer.
Man ko est-ce que comprendre nga? Man ko soo yoroon 1 million, am ko feebar seen kër, ñu war a tabax ma armeel ya, koo koy jox? Ndax da nga ciy tabax miirub armeel wala da nga koy jox ki feebar? Waa ji daal xam naa ni la ma ko wax neexu ko waaye
Mer na mais grave. Fu ñuy tëjee?
Fu garaaw.
Pardon?
Fu yéeme.
Fu garaaw.
Njëkke yi tey njëkke yi.
Njëkkee yan?
Njëkke yi ci réew mi.
Njëkkee yan?
Ñenn ñi.
Ñenn ñi.
Fan la li ak nu mu demee noonu?
Kii daal, pour bañ a feeñal duñu wax fan la. Baat bi danañ ko soppi ndax day kilifa, mais xam nga li problème am. Yàlla da ko may soxna, sëy nañu 22 ans. Am ak njaboot. Soxna si jekki-jekki rek Dem yoonam.
Ndeysaan.
Jërul dara ca kër ga.
Génn rek dem.
Kër benn copinam la dem toog.
Ah bon?
Waa ji lu ne def na ko, defu ko dara, fu ne dugg na fa génn, baab na lu ne, lijjanti na ko. Femme bi ñëwul. Fu mu seetlu nag li ñu koy wax mooy: yow say sœur, moom jëkkër ji ay rakkam yu jigéen ak ay magam ak sœuri femme bi ñoo def lii.
Ñooma.
Gëmuma affaire seetlukat yooyu de, baana tax man gëmuma ko de.
Non.
Parce que baan day baan mii nee na ma ki lay seetal moom xamul fu mu ne.
Xamul fu mu ne.
Non, mais du ñëpp.
Ah.
Du ñëpp.
Waaw, xamul fu mu ne. Waaye gis nga, même su dul seetkat bi sax, li waa ji wax ñooma.
Non.
Njëkk yi la.
Boubacar.
Njëkkee yan?
Jarul seet.
Waaw, tegal ñu ñu déglu ba pare.
Te dafa bàyyi ay doomam.
Ndeysaan. Génn rek dem bàyyi fa ay doomam.
Dem yoonam. Waa ji nee na boo wax ak moom sax da ngay xam ne kii nekkatul. Bu njëkk ba sax daawul wax, léegi sax lay wax ak moom di ko toon naan ko pare naa ci sëy bi, may ma sama baat, dugg na fi, génn na fi, yére sax yóbbuwu ko.
Ay yoo yéegam yoo.
Déglu.
Nañ ko déglu.
Dama am sama soxna dafa génn sama kër depuis le mois d'août te xuloowuñu, xeexuñu. Depuis boobu ba léegi dellu si waatul ci këram, jëlul benn yërëm te mi ngi bàyyi ñeenti doomi jigéen. Sëy na ak moom depuis 22 ans ren. Et li xew nag bett na ma, naqari na ma te jaaxle naa. Pourquoi mu jaaxle? Parce que sama njaboot laa yërëm. Benn, yërëm naa sama njaboot, ñaareel ba yërëm naa sama soxna, parce que xam naa ne fi mu nekk ni xamul lu géej gi riir. Ku xam sama soxna xam na ne du def mukk lu mel nii te di ko tey. Bàyyi ñeenti doomu jigéen, ñaar ñaa ngi préparé examen, mu dem toog kër sëram di tëdd à même le sol ci salon bi. Dañuy xëy, dañuy guddi, bu guddi jotee dañuy teg matelas fa lay fanaan, matelas mu jël ko te moom dafay liggéey. E bi loolu amee nag ma jaaxle, ma woo ko, mu ne ma maa ngi sama kër sër, dafa am lu may lijjanti. Ma ne ko looy lijjanti te mënoo toog sa kër lijjanti ko ba mu sotti? Waxuma ko dara. Après nag ma waxtaan ak sama sœur, sama sœur dama ah, il faut nga def yow kilifa, il faut nga yónnee. Ma yónnee sama imam ak sama président jàkk. Sama imam bu mu dellu see dafa ne ma demal nga ñaanal sa jabar, parce que sa jabar mii ma gis te ma sukk tudd doomam yëpp àndul ak sago. Noonu imam yóbbu ma ci nit, ci kilifa, mu li si xaaral ma. Bi mu ko li si xaaree le lendemain def na ma lii yëpp ay def def la, dafa yàgg nag def def yi, def def bu def bu bon la. Ñun nag mën nañu dugg ci waxu famille, waaye daal lii moom def def la. Jox ma ay tegtal. Ah, depuis loolu nag may ma ci ñaanlu, fu ma dem ñu wax ma la même chose, fu ma dem ñu wax ma la même chose. Ba jëmmi jamono yi la ñu am fu ñu may yóbbu. Kooku moom dama dugg si rek mu tuddal ma ay tur, ne ma sama ñi ma bokkal ndey ak baay ñoo ko nawatal ci kër gi ma dëkk. Benn ñaareel bi mu ne ma ay jigéenam yi ko wër dañ ko dëddaleeg yow. Fi mu ne nii def nañ ko lu bon loo xam ne waxu sëyam buggatul sax di ko dégg. Mu ne ma boo demoon di wax ak moom dafa lay wax dafa affaire divorce la bëgg. Eh, man tamit ma topp ci di ko lijjanti, di fu nekk dem naa fa, mais li wóor ba wóor moom xam naa ko, am na luñ ko def, parce que koo xam moom même soxna si laa ooyle elle souffre. Te nit ñi fépp fu ma dem di ñaan lu dañ may wax ne que soo seetaanee sa soxna si ci dof la jëm, parce que def nañ ko lu bon loo xamante ne lu doy waar. Effectivement moom ci boppam sax au départ su ma demee di ko seeti am na fu ma koy gisee, fu ma demee di wax ak moom du ma xool, duy sëgg rek, du ma tontu, du def dara ba ma dem. Léegi sax commencé na wax ak man, parce que bu ma demee di wax ak moom dafay wax ne lii seen kër kay doy na sëkk, man sax sëy bi dama ci doyal, loolu la may wax carrément. Mais ça reste là-bas. Mais boo gëstoo xool, man xam naa lépp, dafa ma jëne jàpp ma, parce que sœuram yi nga xamante ne ñoo ko wër, elles ont l'habitude de le faire. Def nañ ko ay deux fois yoo xamante ni fekk na ma ci famille bi. Ah, dem naa nag, j'ai mis les formes là-dessus. Dem naa ci nijaayam ànd ak sama kilifa waxtaan ak moom, mais daal elle a toujours cette agressivité ba ay propre nijaayam sax xam nañ ne que kii àndul ak sago. Lii nag dama koy def pour ku ma mën a dimbali te Yàlla tax, parce que man yàq nañ sama liggéey extraordinaire. Je vis une situation difficile, c'est vrai, mais je m'en remets à Dieu. Waaw, xëy na Yàlla daf ma nattu ma bokk ci ay nit ñu bon, parce que ñi ma bokkal ndey baay baaxul, sant Yàlla, loolu moom xam naa ko, parce que sama jabar defu leen, waxu leen. C'est des gens jaloux, méchants, mécréants et frivoles, ils ont tous les défauts du monde.
Bu ñu génnee taxaw fii ci mbedd mi, boo leen xoolee da nga naan du ñoom. Bon, ay sœur moom waxuma seeni wax, parce que ñoom moom auto gasoil lañu. Ils ont raté leur vie. Ku xool seen vie, leur famille, leurs enfants, xam ne elles n'ont rien travaillé sur terre. Waaw, loolu c'est pas mon problème. Li nga xamante ne moom moo am ban daal, Mohamed, képp koo xam ne mën na ma dimbali te Yàlla tax, sama soxna dellu si njabootam, dellu si xelam, dellu si moom, parce que je sais que àndul ak xelam.
Li kenn xamul foo koy waxee.
Yéeme na de.
Góor de bu yuuxu rek sonn na.
Ñooma de.
Ñoom ñan?
Njëkkee sëre mi la. Ñoom la.
Mais yow moom da nga contre njëkk yi.
C'est que ni ñuy doxee la contre. Gis nga, man dama bëgg sa frère su amee jabar, jabar ja dëng na wala dëngul, sa yoon nekku ci. Yow daal fexeel.
Mais sa jabaru frère bu dëngee kat nag, doo ko bàyyi noonu mu sànq sa frère.
Waaw, mais Moom Loolu dëgg la, mais soo amee looy lijjanti, lijjanti kook sa frère.
Doo ko bàyyi mu sànq sa frère.
Mais généralement jabar yi ñuy sonal sax dënguñu.
Voilà, en général ñi ñuy sonal dënguñu.
Xam nga koo sëyal 22 ans, Boubacar.
Ku baax la.
Sëykat la. Ak lu mën a nekk ci biir.
Ak góor ñi niñ sikkee.
Sëykat la, très bien. Ngeen am ay njaboot, doom yi ci am na ñoo xamante ne ji léegi tey ñu toll ci yenn classe d'examen yi. Kooku sëykat la. Mais jigéen nag, wax dëgg fa Yàlla am, yow boo dee jigéen ju baax, sa moroomu jigéen fu mu def 22 ans, ba ko fa mu dee fa.
Seen yaay la ñuy komplool. Ñoom ñooy Ñoom ñooy batterie yi.
Goro bi. Goro bi.
Yaay ji mooy commande bi. Njëkk yi.
Dañuy dem seen yëy nopp mère bi.
Yëy nopp mère bi, mère bi def pression ci waa ji. Xam nga ñun dañoo bëgg suñu yaay. Lu suñu yaay wax rek noonu la. Fekk mère bi lim lay wax dañ ko koo dicté. Di ko manipuler. Sa goro bi lii tissu bi mu la jox de amul benn valeur, nangam ak i nangam, di ko puus, di ko puus, après ñëw teg fa seen xarit. Te ñi ci gën a garaaw mooy ñi sëy ba tas nag nekk seen kër ñibbisi, ñi ñibbisi, ñi sëy ba tas ñëw seen kër frère yi, wala ñi ñëw a dellusiwaat kër gu mag. Tas nañ seen sëy, dinañ tas sa sëyi frère.
Waa ji daal, Boubacar.
Waaw.
Ban képp ko xam ne am nga xam-xamu ñaanal ko li ñu def jabar ji mu dañ. Ban jàpp ci, ma jàpp ci, Boubacar jàpp ci.
Waaw.
Nañ ci taxaw.
Nañ leen ko dimbali.
Ami Ndoye ngi lay nuyu, Ami Ndoye.
Senelec.
Senelec mag daa dafa.
Wax nga Ami Ndoye, sama xel dem ci maire Ndoye.
Mère Ndoye sama yaay.
Kooku rek la baan ragal ci àdduna.
Ami Ndoye.
Déedéet rek.
Mère Ndoye.
Kookoy sama yaay.
Ndoye.
Waaw.
Sama yaay kay du ma ko ragal.
Ami Ndoye.
Waaw.
Mère Ndoye, Ndoye ngeen di jaay bëri Ndoye, man maa leen ëpp Ndoye fop.
Kookoy sama yaay.
Waaw, Ami Ndoye, mère Ndoye, yaayu baan. Ami Ndoye Senelec, mère Ndoye yaayu kii.
Baan.
Yaayu baan Ndoye.
Maam ñaxo, maam ñaxo.
Wuy ma, xalaas jeex na, caaw.
Papa yi Mouhamed, maam ñaxo, loo bokk ak kan?